Mën a doon kenn du la gis di la yërëm.
Waaw.
Salaatu ala nabi gu wér nga di ko liggéey, amul kenn ci àdduna ku lay gis di la yërëm. Waaye yi ci gën nag mooy yi nga xamante ne yonent bi da koo jàngale. Lu mel ni salaatul ibrahimiya. Gis nga fi ne moom dañ ko indi ca ñaareelu taaya ba nga xamante ne nii mooy nekk mu nekk sunna. Nga xamante ne nii mat gu mu mat la moo tax ñu di ko indi. Nga xam nit ki lu mu ko fàtte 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 ci Salaatu ibrahimiya nga xamante ni loola moom lu wér a wér a wér a wér la ni benn salaatu gënu koo mat.
Muy salaatu ibrahimiya.
Bu dee salaatul fatiha, nit ki nga xamante ni jàpp na ba pare, jàpp def farataam, jàpp ba def ñaan nga mu war a teg ba pare teg ci salaatul fatiha, jaamu Yàlla gu mu jaamu Yàlla ci njàpp moom, sunu borom dana ko nangu. Te ba pare bu fekkee ne dafa jàpp ba pare wax salaatul fatiha benn yoon, sunu borom dana ko jéggal ay bàkkaaram, donte bàkkaar yi dafa toll ni géej. Salaatul fatiha, benn salaatul fatiha wecc na 600 beneen salaatu bu dul moom. Kon na salaatu yi noonu la ñu ëppantee.
Waaw, darajaat lay am ay.
Waaye nag am na salaatul ummi yi, salaatul munji, salaatul naariyu, yooyu yëpp am na. Salaatul munjiya muy allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamihi al hajati wa tutahhiruna biha min jamihi shay'ati wa tarfahuna biha innaka ala darajat wa tuballighuna biha ahsa hayati min jamihi al khayrati fi hayati wa ba'da al mamati.
wal afat
Kooku salaatu bu garaaw la. Salaatu boobu 100 yoon, képp ku ko mën a saxal bis bu jot, suñ doo am aajo ba suñu borom di la gàntu, faaw suñu borom di la fajal sa aajo. Moom salaatan tunajjina. Léegi nag salaatu boobu tamit, bu fekkee nit ki am na aajo, donte aajo ji ci guddi, maanaam comme da ko aajo ji da koo dab ci guddi gi, mu bëgg mu faju ci suba si, bu toogee ci guddi gi def 1000 salaatan tunajjina, allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina bi ma wax léegi, suñu borom dana ko fajal aajo boobu. Mënta ñàkk moom, maanaam suñu borom da ko koy fajal ba mu kawe nu kawe njortam. Bu dee beneen salaatu bi nga xamante ne moom la ñuy wax salaatu naari yu, muy allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taama ala sayyidina Muhammad allazi tanxalu biha alxuqda wa tanfariju biha alkurba wa tuqda bihi alhawaiji wa tunaalu bihi raayib wa xusna alxawaati wa yustasal hamaam bi wajhika alkarim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi hadadi kulli mahlumin lakka. Téere yépp lakka la ñuy indi, waaye lakka boobu nag daa am secret bu ñu nëbb, muy yaa rabbi. Yaa rabbi ji moo ci manqué. Léegi nag képp koo xamante ne nii yaa ngi toog di ko def 4444, man maa la wax ni la 4444 salaatu naari yu xajul ci benn benn aajo. Sëriñ bu mu mën a doon ku la indil aajo, lu mu la jox, bu la joxoon milliard lekkal, waaye boo ko defee 4444 salaatu naari yu bu wóor, nga def ko defin wu sell, sunu borom dana faj aajo boobu. Fi ne am na talsam salxamu kam la su la ma xusay siisun. Fi ne nii li ma wax nii rek 4444 suratu.
Ah, yow da nga ko résumé ci beneen fànn.
Ci talsam.
Da nga ko tënk ci talsam.
Mi ngi noonu, salxamu kam la su la ma xusay siisun, boo ko calculé rek 4444 lay jàpp, nga xamante ni nii moo jàpp salaatu naari yo. Bari na ay salaatu.